Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuuba. Ñi ngi woon ci garabi Tuuba yi ñu weesu woon li tàmbale woon 1 ba 9. Te ñu am yéene liggéey Sëriñ Tuuba ci xaaju fukkeel bi. Ki ko def nag mooy Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu Sëriñ Mustapha Xabsa, moo ko doon dajale fii ngir bëgg jullit yépp jariñu ci. Ñu koy ñaanal yal na ko Sëriñ Tuuba nangu, Sëriñ Tuuba nangu léppam, guddal fanam, wér ak yaram ci barkeem xaada lahu Allahu maxtaar lahu, te nangu it mbooleem ñi nga xamee ni it ñi ngi koy safoo di ci sonn ak di ko wut ak di ko jàng ak di ko diglu ak muy neex ci seen xol ñépp. Yal na leen Sëriñ Tuuba nangul loola ci kem darajaam xaada lahu Allahu maxtaara lahu. Muy téere yoo xam ni fees na dell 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 ak i njariñ, nga xam ni loo nit géeju géeju ci xam-xam bu ko déggee dana ko wér ni yokk na ci digganteem ak Yàlla, yokk na ci digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yokk na ci digganteem ak Serigne Touba. Ndax lépp njàngalem Serigne Touba ci ñetti tomb yooyu rekk lay jëm, muy al iman, al islam ak ihsaan. Kon yal nañu ko sunu borom fayal. Téere bi nag fii la tàmbale: a'uudu billahi min ashaytaani rajim, wa inni u'iisuha bika wa suriyataha min ashaytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma bihaqqi wajhi llahi ta'ala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin alfatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasir alhaq bilhaq والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ الخديم القائل: ظلالي إلى جنات باخ توسعت، وكلي ومالي سانها من مسرف ما اخترت ورديت له في الحال والمآل، عونك يا معين وبك نستعين. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci bu njëkk bi. Sëriñ Malik Basin ak Sëriñ Moor Xarisi radiyallahu taala anhuma mas nañoo ànd siyaar ci Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu bay dellu. Sëriñ bi wax soxna Fatija radiyallahu taala anhu: xam nga ñaar ñee? Mu ni ko déedéet, te fekk xam na leen. Sëriñ bi ni ko ñaar ñii Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama bëggoon nañu bokk ca saxaabaam ya, waaye nun la leen Yàlla jagleel. Siiw na. Ñoom ñaar, muy ñaar ñañu wax radiyallahu taala anhuma, mas nañoo ànd di siyaar ci Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu ci weeru koor. Am ku ci xalaat bañ a woor ngir tukki bi. Sëriñ Maali ni ko sañ nga ko. Ba ñu siyaaree ba sëriñ bi ñaanal leen ba noppi ni leen: wa an tasuumu xayrun lakum. Siiw na. Mas nañuy dénk Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara lahu seenu njaboot. Mu ni leen: xanaa su ma leen defee ni sama njaboot seen xol dana sedd? Ñu ni ko waaw. Ba ñuy dellu sëriñ bi ni leen itiyaa, ñu delluwaat. Sëriñ bi ni leen: inna munajjuka wa ahlaka. Siiw na. Ñoom ñaar ba tey radiallahu taala anhuma mas nañuy siyaar si Sëriñ Tuuba xaada lahoo la maxtaar lahoo di ko ëndaaleel ay nag hadiya, ñu rëcc ci yoon wi, ñu sonn ca lool. Ba ñu agsee ci sëriñ bi ba joxe leen, mu ni: xanaa dañoo rëccoon? Ñu ni ko waawo. Mu ni: xanaa sonn ngeen ca lool? Ñu ni ko waaw. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaar lahoo dugg ca biir, andi leen baraay boo xam ne nii ay seel la àndal. Ba ñuy xewlu sëriñ bi ni leen: nag woowu de moom xanaa rëccut ñetti yoon. Ba ñuy delsiwaat àndaale ay seel yu ñu dëbbu. Sëriñ bi ni leen: xanaa da ngeen a soppi? Ñu ni ko waaw.
Ñoom ñaar xaadalahoo allahu maxtaara lahoo mas nañoo siyaar si Sëriñ Tuuba xaadalahoo allahu maxtaara lahoo bay dellu. Sëriñ bi ni: ndax xam ngeen ñaar ñii? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni: ñaar ñii bu ñu jiitu woon Alxuraan dana leen tudd. Noonu ngeen dégge mu naan wa Ismaila wa Isaaqa wa Yaquba, da ngeen dégg noona mu naan Mor Xari Si wa Malik Basin Si. Siiw na. Sëriñ bi xaadalahoo allahu maxtaara lahoo nee na Sëriñ Moor ak Sëriñ Malik Basin radiallahu taala anhu bu ñu jiitu woon Alxuraan, waskur fi kitaabi yi ngay gis ci Alxuraan, da nga dégg waskur fi kitaabi Mor Xari Si wa Malik Basin Si radiallahu taala anhuma. Siiw na. Ñoom ñaar radiallahu taala anhuma, Sëriñ Tuuba xaadalahoo law Maxtaar lahoo mas na leen a wax may naa leen seen coobare. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Moor Xari Si ak Sëriñ Malik Basin radiallahu taala anhuma na ngeen fonkante ndax seen këri àjjana ñoo dend. Naka noonu la ko waxe Sëriñ Masamba Kanni ak Sëriñ Mbàkke Kanni radi taala anhu ginnaaw ba mu leen wooweele ñoom ñeent. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Muhammadu Lamin Gay ak Sëriñ Malik Basin na ngeen fonkante ndax seen këri àjjana ñoo dend. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas naa jox Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu am njàppitam ci weeru koor ni ko bu jant bi soxee nga naan ko. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo képp ku daan bëgg a jébbalu ci njabootuk Sëriñ Busoobe radiallahu taala anhu danaa la dangay feddali waaye sa wuyu jur defaloon na la ko. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na yéem naa Sëriñ Musoobe ndax ku mu ma jox dama koy fekk mu set. Siiw na. Sëriñ Cheikh Hafsa moom Sëriñ Momar Anta Sali radiallahu taala anhuma, Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na ko yow kenn du la topp bàkkaar. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Muhammadu Lamin Gay radiallahu taala anhu, Ahmadu war ngaa sant Yàlla ndax ñi silmaxa bari na lool waaye yaa ngi xorxoral, muy yaa ngi gis tuuti. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas naa woote xam leni li tax may woote daa bëgg ñiy foye barke bi ñu bàyyi ko te dem jaamu ji Yàlla subhanahu wa taala. Am ku ñu tudd mu wax ni taxul may woote ndax la ma ko digal ma nga ca. Den bokk siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo waxoon na Sëriñ Mabaabu Gay radiallahu taala anhu bi muy dem ci tukki bi, loo bay dee ko jox Ceerno, fa la njaboot ga nekk. Ba tey nee nañu digaloon na ko muy jox soxna Maryama Jaxate radiallahu taala anhuma ndogul koor te bu mu koy togg. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo bi Sëriñ Mabaabu Géy làqoo ñëw na batiim ko ni wamal xayaatu dunya illa mataaul xuruur, waaye Mabaabu mi àdduna waru ko, kaang la, fóore la, waliyu la, ragal na Yàlla boroomam, waaye tey jii lay xam sama diggante ak moom ak li ma man sama diggante ak sama boroom. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo am na gàmm goo xam ni ca Ceyeen moo jël ak sendal defukaay la dem fa ñuy lakke mburu jël ca lu bari ba mu fees, mu jàppoo ko ak kaneen ñëw di ko séddale ña doon jàng. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo nee na diisoog Sëriñ Mbàkke Kajoor ci mbir sunu boroom moomu ko digal. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalawoo lahu Maxtaar lawoo bi muy nekk Sanoosi wax na ni ngëneel yi mu yoroon ak may yi amul ci kaw suuf benn bërëb bu ko mën a dékku budul Sanoosi. Siiw na.
Xëy na la mu fa wàcce la mënutoon a wàcce ci jenn suuf mu àttan ko, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaara lahoo bi mu jugee Jolof ba ñëw Njaareem, dani dem leen tekki yére yi te ñëw ma wax leen. Ba ñu ñëwee mu ni leen tàggale naa leen ak coonoy tey ak ëllëg. Siiw na. Taabu zi taalluxin biya yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nusul. Sëriñ Madun Ka radiallahu taala anhu bi mu mokkalee alxuraan ba ñu andi ko ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo, da koo dugal ci biir mbubbam naan man de, man de ak njuuma laa am, di wane kaamil bi. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo naaw maxtaara lahoo nee na bu leen kenn diir mooy, bu leen kenn jam naani. Diir mooy moo di koo xam ni daa am xaajo, xelam dajul kudul yow, mu ñëw ni la sama aajo ji yow rek laa ci yaakaar, nga ne ko tanewuma la ci ngir ragal ak ñàkk, loolu bu mu leen dal. Jëm naa ni moo di koo xam ni daa ñëw andi tiraangaam teg ko ci sab loxo, nga jël ko teg ko ci sa wet, jàpp ni dara warul waru la ci moom, loolu itam bu mu leen dal. Sëriñ Abdul Karim Touré radiallahu taala anhu bi mu jébbaloo ci Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaar lahoo, ay mbokkam jëlsi nañu ko ñaari yoon. Wa ko ñetteel sëriñ bi ni leen bàyyi leen ko fi ànd ak man, du tee xam la nga war a xam, du tee amit la nga war a am. Siiw na. Sëriñ Abdou Karim Touré radiallahu taala anhu, Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo yewi na ko ñaari yoon. Waka ñetteel sëriñ bi ni ko saa boroom mayatuma ma liggéey loola. Daa di woo Cheikh Moustapha ak Cheikh Massamba ak ñu bari ca mag ña, ni ko li may dikkal mën naa la ci yaatal ba mu mel ni yaa ko moom, waaye dama lay faggul lu gën loolu. Cheikh ci laa la boole. Daa di koy booleeg Maam Moodu Aminta mu sant ko ba Makka Ture. Siiw na. Sant mooy ànd ak ku war fas di ko toppatoo, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaar lahu mas naa wax Cheikh Rijaal Sekk radiallahu taala anhu, dégg naa moor doo julli doo woor, demal wutib der ak satala, doomi soxna day julli day woor. Ba muy dem sëriñ bi fett si ko ni ko ana loo ci jublu? Mu ni ko dama jaayanteeg yow sama diine ak sama lislaam, dama la ko jébal, amatuma ci soxla. Maa nga nekkoon ca la nga ma waxoon, nekkal la ca naaj wa di sab liggéeykat, nga nekk ci kër gi di sun bindkat. Siiw na. Kon war na noo xam ni jébbalu wërta bàyyiloo kenn julli ak ndigal yi, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaar lahoo mas naa am lu mu sas Sëriñ Rijaal radiallahu taala anhu ak lu mat 10 nit ñi ànd di ko wuti, moom mu ber yoonu boppam. Jaar na ci Sëriñ Isaa Jenn radiallahu taala anhu, mu jox ko ab làmp fatafoor ni ko maa ko dugge ci sas wi. Ba muy jébbale aw sasam taseeg 10 nit ya àndoon di jébbale seenu sas, sëriñ bi wax Sëriñ Masamba Jóob Saam radiallahu taala anhu, nemmikul ma li diw andi ak waa këram, mu nemmiku ko. Sëriñ bi ni ko nemmikul ma Moor Sekk andi, mu nemmiku ko ni ko Moor Sekk jàmbaar la, li mu andi ëpp na la ñuy andi. Sëriñ bi taal làmp boobee ni ko lii lu mu doon? Mu ni ko mbind mi ngay bindal sa sang ba dana ko man di leeral. Sëriñ Masamba Jóob radiallahu taala anhu ni ko kii de jëf na jëfi rijaal. Sëriñ bi ni ko sikkiwul rijaal. Siiw na. Am na ko masa bind ab kaamil, ñu andil ko Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo, mu koy xool ba mu yàgg, mu ni ku bind lii? Ka mu àndal ni ko sama ngóor sii. Sëriñ bi ni tëfi loxoom ni kii kay du ngóorus kenn, xanaa ngóorus Yàlla subhanahu wa taala. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa wax Maam Ceerno radiallahu taala anhu, sama njaboot gi ñett yi Bu ñu ko fortaatu, bu ñu fortaatu xam-xam, bu ñu fortaatu suuf, bu ñu fortaatu soxna. Mu sàkku ci moom ak leeral. Sëriñ bi ni ko fortaatu xam-xam moo di xamloo ci ku xam-xamam leerul. Boo jeexaloon téere yépp du tee ku xam bu la gisee xam ni sab xam-xam leerut. Fortaatu suuf moo di bay ci suuf ju sàppi, loo jàmbaar jàmbaar du la taxa amub jaag. Fortaatu soxna ku ko def bu doon waliyu itam ay saarit lay am. Siiw na. Xëy na saarit mooy kudul waliyu, wallahu aalam. Sëriñ Daaru Hasan Njaay radiallahu taala anhu mas naa jox Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaaraloo hadiya, ni ko saa waa kër daa am ku ca am gone te bëgg ca loo xam ni man mënuma ko an ak tekki. Hadiya ji moo ma ko jox, ma bëggoon nga defal ma ko ci. Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaaraloo ni ko amagun nawtura. Mu ni ko barke démb la ñëw jamono. Sëriñ bi ni alhamdulillahi rabbil alamin. Boo demee tudd ko Abdurasaax, daa di yëngal hadiya ji ni ko boo ko tuddee waxtu wu jotee buntu néeg day dimbulee waaye kenn du ko dimbuli. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaara lahoo ci ak mujjam ci njaareem na ubbi wax lu yéeme ubbuwaat. Ba benn bis mu ubbi yem ci Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu, ni ko saa boroom dama doon wan sama ëllëgi jamono ak ñey jug di ma jéem a yàqal ak seeni pexe ak nañu koy fege ba feg naa ko, daa di ubbuwaat. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaara lahoo nee na kurusutay taxaw di yëkkati sama xaside yi ba ñépp di ko dégg, duma la rusa yëkkati ba ñépp di la séen. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Abdu Karim Ture radiallahu taala anhu ni ko sama mutt fa radiallahu taala anhu am na 10 bant yu góor ak 4 yu jigéen, ñaar rekk ñoo ca doonul waliyu, te seenu baax wecc na ak wilaaya. Siiw na. Kon baax bokkut ak wilaaya, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu mas naa wax Sëriñ Abdu Karim radiallahu taala anhu yàgg ngeen ci lislaam, bu leen bokk ci fere yi foye lislaam. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu mas na ko wax santal Yàlla subhanahu wa taala, mu ni alhamdulillahi rabbil alamin ñetti yoon. Sëriñ bi ni ko sa jënn jëf mësta neen, loo masa def saa boroom nangu na ko, te jënn jëf juñu nangu rekk doy na. Siiw na. Soxna Xastu Gaawaan radiallahu taala anhu ba mu ganee àdduna am na lu Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaar loo def ci biir gimiñam ni ko ummul muminin. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo am na julli gumu masa julli goo xam ni àggul, ñaari rakka la julli yegg suuf sëlmal. Siiw na. Am na kilifa gu wax ni bu yeggoon fala àdduna yam, wallahu aalam. Sëriñ Tuuba maxtaara lahoo mas naa woolu Sëriñ Baara Faati Mbooj radiallahu taala anhu di ko watloo boppam. Ba tey sëriñ bi nee na ku mu wat ñu jéggal ko. Ba tey daana ko rootloo. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa génn ni ana fere yi, ku ñuy wax Sëriñ Jaaja Jóob radiallahu taala anhu ni ko ñaar nañu nee, mu ni ko ñëwal ma jox la sa wàll. Mu sukk fi suuf, am lu sëriñ bi sol ci biir gémmiñam di ko bës ak baaraamam. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa jox aw ñam Sëriñ Malik Basin ak Sëriñ Moor Xarisi radiallahu taala anhuma, ni leen Na ngeen ci fas fu leen seenum nawle fekkati ngeen man koo teral. Siiw na. Ñoom ñaar radiallahu taala anhuma mas nanoo siyaar Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu ci njaareem. Ba ñuy dellu mu jox leen ñaari takki kayit ni leen yéen ñaar dama bëggoon ngeen bindal ma alxuraan. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaar lahu nee na ñoom ñaar li ma bëggoon dama fekk mu nekk ci ñoom. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaar lahu mas na leen a yeewi daa di jox guru gu mu sexoon Sëriñ Malik, fob doomub gura jox Sëriñ Moor radiallahu taala anhuma. Siiw na. Sëriñ Ahmadu Omar radiallahu taala anhu, Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaar mas na ko woolu mu ñëw, mu téye ko 2 at. Bu guddee bu koy jox ay teraanga moo ke rakkam naa leen yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ma digal ma teral leen. Siiw na. Maam soxna Hammar radiallahu taala anha, Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu moo ko boole woon ak Sëriñ Abdullahi boroom dër bi radiallahu taala anhu ni ko moo di sëb cër. Siiw na. Bayit yi Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu moo ko jëmale woon ci Sëriñ Muhammadu Lamin Gay wala Gay ak Cheikh Masamba Sarr radiallahu taala anhuma. Jazakum al xayra man yuulil fata watara huna wa hanna wa yakfi ankum ad-darara hatta tafuuxa jamiha aljiili fi rutabin wa fi mazaya biman tafdiluhu zahara. Akmaltuma amali wa liwajhi rabbikuma wallahu yansurukum fi kulli ma shagara. Wa xaadana wa iyakuma li rabbikuma bijaahi afdali man qad gaaba aw xadara. Na lool. Ba tey bayit yi Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu moo ko jëmale woon ci Sëriñ Muhammadu Lamin Gay radiallahu taala anhu. Allahu yusibu anka alghamma wal hazana dunya wa uxra biman xaddaw waxal wafana. Atqanta sa'yaka itqaanan farihtu bihi fallahu yuslihu minka sirra wal alana. Aminu la zilta za amnin huna wa gadan mahal amanati hatta tudrika al umana. Aminu la zilta ma'munan ala amalin fallahu yakfika ma taxsha huna wa hana. Xusil mukafata mimman laka yatlubu ma bihi tafuusu kama taalu bihi alqurana. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaar lahoo nee na fii ku fi dikk danu lay raxas ba nga set nu duy la, waaye ñoom ñaar ñii danoo fekk ñu set wicci, danu leen a duy rekk. Jublu ci Sëriñ Malik Basin ak Sëriñ Moor Xari, ñoom ñaar la ci jublu radiallahu taala anhuma. Ñoom ñaar radiallahu taala anhuma mas nañoo toog ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo, yaru lool, nit ñi di kër këri. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo di leen xool ba mu yàgg mu ni huu, mu ni huu dooma yaa, ku ci amul ab yar nga dem wuti ko. Siiw na. Dooma yaa xay na mooy defe naa wala li gën a wóor, wallahu alam. Sëriñ Afiyatu Busa radiallahu taala anhu, Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaaraloo Ahmadu Ñang la ko daan wax. Way juróom wu jigéen moom Ñang la sant radiallahu taala anhuma, wallahu alam. Sëriñ Afiyatu radiallahu taala anhu mas naa yanul Sëriñ Tuuba xaadalawoo lawo maxtaaralawoo ak gaal. Ba mu ko yenn ko kawari boppam topp ca. Sëriñ bi yéemu lool ni ko ana lan nga gën a bëgg? Mu ni ko di la gën a sopp. Siiw na. Sëriñ Afiyatu radiallahu taala anhu moo njëkk yëkkate xasaayid ci kanamu Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu. Ba tey nee nañu tarjumaan ji ci Jaalibatu Maraaxib Moom la sëriñ bi bindoon jox ko. Moo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Waktub lahu alayhi salatu wa salam bi hasi nasmi adada hurufihi mutlaqan busharatan khalidatan abadan amin. Wa hab li kulli man yaqra'uhu sa'adatan wa barakatan wa afiyatan fi daareni amin ya rabbal alamin. Lii dana nu xamal ni sëriñ bi ginnaaw bi mu bindee xasida gi ba noppi la ci dolli lii. Loolu moo tax am na téere yu koy andi ak yu ko dul andi, waaye andaale ko mooy li gën a mat, wallahu alam. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo luy bëgg a mu ni moo di yor ay koddaayam di ko puukare woo. Siiwa koddaayu àdduna lay wax, wallahu alam. Loo ci yor rek ngir puukare woo ko, bëgg àdduna la. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa fëgg sàkket wa ni ana ñu nekk fii, dem leen yëngal seen yaram sabab lu ji. Toogaat lu yàgg ni ana ku nekk fii. Sëriñ Mbay Saar radiallahu taala anhu ni ko man la Mbay Saar. Sëriñ bi ni ko danga déggul li ma wax xanaa? Mu ni ko dégg naa ko. Sëriñ bi ni ko lu tax defi ko? Mu ni ko yaa ma gënal am nawet. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar loo ni tekk ab diir ni ko bu ko ñépp waxe woon noonu te gëme ko noonu, ma dig leen ci ker gi te dootuñ fi jug. Dig mooy toogal leen ci ker gi. Loolu sëriñ bi wax xaadalawoo laahu Maxtaar lawoo dananu xamal ni mu kàllaf mu nekk war nay sàkku lu lew, ndax sunu boroom moo wax ni wabtaxu ma kataballahu lakum, dee leen sàkku li ma leen bindal. Sëriñ bi itam nee na wa talabul xalaali fardu yantami li kulli muslimin bi gayri wahami, sàkku lu lew farata la ci bépp julit, waaye lu lew la wax. Moo tax kenn ku nekk war nay fexe li ngay sàkku doon lu lew, bu mënte lew bàyyi ko mooy gën. Ba tey loolu sëriñ bi wax xaadalawoo la maxtaalawoo bu ko ñépp waxe woon noonu te gëme ko noonu, dana leeral ni nit ku nekk la ngay wax war naa nekk loo gëm, ku ko dul def day daa di nekk am naa feq. Ba tey dana nu xam ni sëriñ bi ay mbiram ci biir mbiri Yàlla la nekk tabaraka wa taala, ndax ni muy waxiinu ku am sañ-sañ lay xamle. Ma dig leen yaa waahiban wahabtali kun fa yakkoon, wallahu taala wal alam. Sëriñ bi xëy na waxiin yooyu moo tax am ñu naan Yàlla la tabaraka wa taala, waaye war na noo xam ni wax lu rëy la lool, mën naa texeel nit, mën na koo texee dil. Wala xad xaalu kalimatal kufri fa asaabahumullahu bima xaalu jannatin tajri, balaay ba jeex. Su ko defee ñi naan sëriñ bi Yàlla la, ay xeet lañu, ku nekk ak la muy jublu ak la muy namm, waaye li gën moo di nuy xool li muy waxal boppam di ko bind nu koy topp. Sëriñ bi xaadalahu law maxtaaloo nee na léppam jeex na, see na ci Yàlla tabaaraka wa taala, waaye teewul mu ni ab jaamam laa bu wér, tey ab xaritam boo xam ni lu ma bëgg mu defal. Sëriñ bi ba tey bind na saxal ni Yàlla tabaaraka wa taala doonul jëmm juy am bërëb di yëngatu ak a dal ak di tawat. Yaa man ala anil makaani wal arab inni saakinun huna wa bi marad laa fi lhawaadisi shay'un qad yushaabihuhu bin nafsi mustaghniyan an kulliha abada. Kon bu waxee lii ba noppi, képp ku koy waxal la neen day mel ni dangay weddi ay waxam. Képp koo xam ni màggal sëriñ bi moo tax nga koy wax wala sopp ko, war ngaa xam ni bokk na ci lii dëggal ak sopp aku màggal ngay topp ndigali ki nga sopp tey moytu ay tereem. Te sëriñ bi daana tere ku koy wax turu Yàlla tabaaraka wa taala. Sunu boroom mi Yàlla tabaaraka wa taala waxtu wu nekk ngay gis ci Alxuraan mu naa maay Yàlla, inna niya ana Allah la in ashrakta la yahbatana amaluk Walillahi mulku samawati. Sëriñ bi naka noonu waxtu wu nekk mu naan maay jaamu Yàlla tabaraka wa taala te aaja woo ko lool. Huwal ganiyu lasi da'ban amuddu yadi lahu faqiran wa da'ban la yaruddu yada. Kon ku koy bëgg a jële ci nekk jaamu Yàlla tabaraka wa taala akub xaritam bu dëkkoog moom di ko jëmee ci nekk Yàlla tabaraka wa taala mi bind seytaane ak malaaka yi ak mbindeef yépp, war ngaa am foo ko wéer foo xam ni du doon ci sam xel képp, ndax inna ba'da zanni ismun, am na njort yoo xam ni bàkkaar la. Sëriñ bi xaadalahoo la Maxtaar lahoo sopp na yonante bi lool sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, waaye gis nañu lii mu bind fii: washhad liya dahra bi annaka al ahab lii min siwaaka wa nabi baadu ahab wahabta lil ixlaasa fi tawxidi musabbitan risalata al waxidi. Di wax ni Yàlla tabaraka wa taala la gën a sopp, yonante bi tege ci sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Kon nun jullit yi ak murid yi, negeem am nanu ab yonante akub sëriñ, li nu war moo di tënku ci ñoom tey bañ a def lu nu neex, wax lu nu neex, ndax wax lu màgg la lool te sunu boroom kawel na ko lool. Liy dugal nit ci lislaam ci zahir ay wax la, naka noonu li ëpp ci liy génne jaam bi ci lislaam ay wax la, te génn googu bu amee sunu boroom moo koy xam. Ci lii dana nu gën a déggaat loolee sëriñ bi xaada lahu la Maxtaar lawoo doon wax, maqaama mi gën a màgg ci mujjug jamono mooy saxal ak wéetal Yàlla tabaraka wa taala ci sab xol. Rabbana laa tusiq qulubana ba'da is hadaytana, wallahu a'lam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo maxtaara lahoo neena mag fu mu nekkul ay waxama ko fa wuutu. Xasida yi ay jëmm lañu, bu ñu xëyee dañuy liggéey, bu guddee ñoom ñépp ci sama jëmm lañuy fanaan si. Bu ñu ñëwee xamal ma lañu yendoo def ba ñu xëyee ba guddi jot jot, te lu ñu ma waxit duma ci dindi dara. Falak folli itam ci seen loxo laa ko bàyyi, ku ñu fal duma ko folli, ku ñu folli duma ko fal. Waaw rekk laay féetewoo. Laa rayba fi kawni makatibi lada rabbi junuudan minhu sa fatx lada. Sëriñ bi xaada lahu llahu Maxtaar lahu mas naa dégg ay yuuxu, mu laaj loolu lu mu. Ñu woo Sëriñ Muxtaar Penda radiallahu taala anu, mu ñëw ni ko daa am ku bàyyi ko këram dem ca jaba. Jaba mooy marché, gis fa lu mu bëgg te ñaanu ca ba ñu may ko ca, jëndu ca ba ñu jaay ko ca, te ba muy dellu mu yóbbalu ca. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo ni ko xanaa kon da koo sàcc? Mu ni ko tigi. Sëriñ bi ni ko foofu mu nekk ñoo ñii ko topp di ko kenn la ci fobul alalam, waaye tereg Yàlla tabaraka wa taala gee rek la ko wax, waaye tereg Yàlla tabaraka wa taala gee siiw na. Gis nanu sëriñ bi ni ko lépp leere, waaye gis nanu waxtu wu nekk mi ngi nuy fàttali Yàlla tabaraka wa taala ak i ndigalam ak i tereem. Fa dakkir in nafaati dikra, wallahu alam. Ndax gis nga nee na ko ñooñee ko topp di ko yuuxu kenn la ci fobul alalam, waaye tereg Yàlla gee rek moo tax ñu topp ko ak a yuuxu. Yàlla moo ko xiirtal, moo xiirtal ñoom ci kaw kooka. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo am na ku mu waxoon wutal ma mattum sump yaag say ñoñ. Ba ñu demee ba ñëw, ku ci nekk danga sëpp saw say, sëpp mooy taxawal wala teg, toog ca wet ga di xaar sëriñ bi. Ba Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo génnee, ku nekk danga tëral saw say tëdd ca wet ga. Sëriñ bi wër leen taxaw ci wetu sàwwu jubli penku ni leen war ngeen a sant Yàlla boroom moom mi leen tax a bëgg dara, bayel leen fu am dara, xiir leen ba ngeen def seen dara, na leen wóor ni da ngeen am dara. Kon sunu boroom mooy jëf. Lahul baraaya lahu afaaluhum wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Yal na nu xiir ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaaroo lahu fàwwu, liggéey yu koy gërëmloo Te koy bégloo ci lu dul benn nax-nax. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo, boo ko masaa nuyu te bàyyi ko siin lay kan, danaa la ndax xam nga Moor Faati Gay radiallahu taala anhu? Boo nee ko waaw, mu ni la ko siiw na. Day mel ni baax mooy ku dul tooñ, te ku ko tooñ mu jéggal la, du may boroomam di ko tay, te bu ko moyee jéggalu ko. Ñooñu ñoo dul al abraar. Sëriñ bi nee na bu nu dekkee ñooy sës ci moom. Wala niyal abraaru fi oxraaya wan xaadali bilantihan xiraaya. Yal nañu ca bokk, amin. Sëriñ Bayti Nonga Joor Homar radiallahu taala anhu, bi ko Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarloo yeewee, dañu ko boo demee na nga sanc ca penkub dëkk ba, tudde ko Baytullahi, danaa fa ñëw. Ginnaaw ba la fa sëriñ bi ñëw yendu fa, ànd ak Sëriñ Masamba Jóob Saam radiallahu taala anhu. Siiw na. Sëriñ Bayti radiallahu taala anhu am na yoon wu ko Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo téye woon. Ba Sëriñ Masamba Jóob wàccee ab liggéey la ko yeewi ni ko ñëwal dellu, ni ko fii nga jóge ba ba ngay àgg jéemul, armeel yoo fi romb ku ñu fa denc yaramam araam na sawara. Siiw na. Naari Kajoor yi mas nañoo siyaar si Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo, mu ni leen Sëriñ Bayti laa leen booleel, lu ngeen ko jox danaa ci jot. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo mas naa yónni Sëriñ Moor Roqiya radiallahu taala anhu Poroxaan ngir mu seetal ko bërëbu Soxna Jaara radiallahu taala anhu. Mu dem ñëw ni ko ñama fa fekk wan nañ ma ñaari bërëb, waaye xamuma ban la ca. Sëriñ bi ni ko dangay dellu, bërëb bu nekk nga tibb ca suuf sa te bu leen boole. Ba mu ñëwee mu xool ñaari suuf yépp ni ko bii moo mata defar, bu feeñee dootu réer. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Hamsatu Jaxate allahu taala anhu, boole gi ma la boole ñii doon goo doon seen nijaay waralu ko, doyloo guma la doyloo la. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Masamba Jóob Saam radiallahu taala anhu, ba nga may fekk bërëb sàngam, xam nga fa nga tolloon ci man? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko yaa ngi meloon ni, yaa ngi mel ni gumba gu tiim am ndaje fori bët. Siiw na. Fori bët mooy ami bët. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo bi muy nekk ci géej ga, am na tubaab boo xam ni daa jàpp ci ñaari tànkam mu mel ni ab bant ci moom. Sëriñ bi teg ko fi suuf. Siiw na. La waral loola da ko doon defloo lu sëriñ bi narut. Wallahu alam. Ba tey am na lu ñu doon xoolloo Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo, mu ni leen maa lànk, muy dafa bañ. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo mas naa jóge ci këru njaareem gi di dox ba sapp xurwa, wëlbatiku jàkkaarloog këru njaareem gi, jàng alhamdulillahi allasi anzala ala abdihi alkitab walam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyunsira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minin allasina ya'maluna salihati anna lahumu ajran hasanan makisina fihi abada. Daadi wëlbatiku jàkkaarloog sawu ba ca taax ya jàng wa yundiru allasina qaalu taqasa allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kasiba. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax doomi Sëriñ Aadama Géy ju tudd Sëriñ Mëgey Jama ak Sëriñ Moor Taala Faal moom Maam Cheikh Ibra radiallahu taala anhu, xam ngeen ni ma demee seen ñaari baay.
Bi ma jugee ngir liggéeyal saa boroom te jaare ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, mi nga xam ni wax na ni moo di aw yoonam, fastéefub liggéey ba daa tax bis bu set ma xar ndab fu ñuy sotti ndox wala leneen. Daa tax bis bu set ma xar ndab, saa boroom ni ma xajoo ci ndabi kenn, dees lay sàkkal sa ndabi bopp. Yàkkamtee jot ca ndab yooya ak wormaal gu ma wormaal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daa tax néewuma xër ndab yooya. Ana nu ma def? Dama xool ñi sës ci man rekk ma jox leen ko. Nekkete diis na ci ñoom. Daa di wax sëriñ Magéey Jama ni ko moo tax sa baay dem na. Daa di wax sëriñ moo taala yawit sa baay mel na ni xel ma dem na. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa wax ci wa qaada li agradiya zaadan li daaril karimi, ab yóbbal dangay dem di ko jëfandikoo, waaye waxuñu toog di ko jëfandikoo. Siiw na.